Waay waay waay, sa waay, il faut avoir les couilles pour dire la vérité.
Non, ñu defar kàddu gi, on va essayer d'avancer, Mollah, ñu temporiser yëf yi.
Waaw, mi ngi noonu nag.
Waaw, voilà, donc am na loo xamante ni tamit dama la koy ñaan.
Mo rappeur nga invité ah. Mollah nga invité ah.
Buñ ci àgg, voilà, pour terminer.
Invité woo góor jigéen de, invité woo Pape Cheikh Diallo de, invité woo benn Djiby Dramé de. Gangsta nga invité, rappeur hardcore nga invité, boy mbedd nga invité. Street nigga nga invité. Foog mu day dëgër, day wow, nga xam ni fii ki fi ñëw, ki fi jaar nii du benn kuy damm loxo ah.
Ok, Mollah Morgun, on va essayer d'avancer parce que gangsta boobu ngay wax, hardcore googu ngay wax, daf may permettre ma dugg ak yow ci beneen sujet d'actualité ñeel hip hop bi, parce que gis nañ depuis hier à travers les réseaux lu bees li nga xamante ne nii Ngaaka Blindé génnee na ko ba suscité na polémique, mu jël position par rapport ak nouveau régime gi, jàpp ni vraiment doxul.
Voilà.
Ñu bëgg dikk ak yow nag ci Ngaaka Blindé, punchline yi nga xamante ni boole na ko ci son gu bees gi mu def, mu jëm ci nouveau régime gi, di nakkarlu ak a méttit du li nga xamante ni déception la ci moom. Ñii liñ digge woon def na ko pire, dañuy bànneexu ci pouvoir bi.
Oui, mais Ngaaka Blindé, déjà sound bi sound bu nice la.
Waaw.
Bu dee dañuy xool fond ak forme, man en tant que rappeur mun naa ko juger, parce que yàgg nañ ci hip hop et puis marqué nañ suñu temps, mën nañ lu ñuy def. Amul benn rappeur boo xam ne xamuñu ci mën rap ba pare am xam-xamu hip hop. Donc lu may mën a wax moom mooy bu ma ko dégloo en tant que rappeur, ma jox ko oreille mélomane, j'ai vu que lépp luy ponctualité hip hop, norme hip hop, def na ko. Moom mooy nu mu agencé rhymes yi, nu mu defee technique yi, nu mu tegee rime yi, nu mu tegee bassline bi. Donc bu ma xoolee musicalement, muy grosse caisse bi mu choisir, muy caisse claire, muy beat bi, muy rhymes yi, muy technique yi, tout est parfait, tout est parfait. Kon musicalement moom c'est un chef d'œuvre. Léegi ñu dugg ci lyrics, bind bi, parce que lu ma lay wax ni ay waxu poésie urbaine laa lay wax. Moom mooy rime yi, punchline yi, est-ce que lekkul rime bi? Ñun nu ñuy dégloo ak yéen nu ngeen di dégloo du bokk. Rappeur bi buy déglu day déglu en tant que rappeur. Boo sànnee benn rime, damay toog xaar deux deux croisé, ma ne ah, kii embrassé bi la wala croisé bi la. Donc xam-xam boobu yéen mënu leen ko xam. Ñun les rappeurs nga xam ne ay écrivain lañ, mun nañ xam ba xam lekk na rime bi wala fii waroon na fi teg punchline wala nii war na fi nangam nangam. Dama lay raconter benn mooy bu mu def sans commentaire.
Vas-y.
Ma déglu sans commentaire, am na fu naan musulman doo ràññee musulman mbaa chrétien, mbaa chrétien. Rek ma ne ko mais pourtant foofu waroon ngaa mën a xool benn rime en crétin quoi. Mais Iba bandi la, Iba dama si mi ngi ci biir. Dama ne doo ràññee crétin musulman mbaa chrétien, crétin musulman mbaa chrétien. Est-ce que gis nga?
Yow rek la ñuy déglu, moo la.
Iba expliqué ma, mais j'ai vu. Donc loolu rappeur ak rappeur mun nañ ko xam. Yow tey bu ma la tegoon fii, munoo corriger texte Iba, munoo corriger sama texte. Donc lyricalement, techniquement, Ngaaka mi ngi ci high level. Sound boobu nit mënu ko dindi ci rap rappeur. C'est nice. Un, deux, bu ñu xoolee ci biir texte bi, c'est très sensé. Ngaaka c'est un Sénégalais di fay impôt, di fay taxe, di dund, ndeyam ak baayam di dund Sénégal, muy Sénégalais, dafa am droit di pointer du doigt ci doxalinu réewam. Loolu kenn mu amul sañ-sañ tere ko ko. C'est un Sénégalais comme tout le monde, am carte d'identité sénégalaise, dëkk Sénégal, ndeyam dëkk fa, baayam dëkk fa. Noonu la amee droit xool lu ko ci neex mu pointer du doigt ne lii ànduma ci, lii ànd naa, lii ànduma ci. Kooku c'est son droit le plus absolu. C'est des droits fondamentaux de tout citoyen. Donc avec la soit la liberté, la légalité, loolu dañ cee am droit. Donc moom am na droit gis dara wax. Donc noonu la def. Il a comme Thiat nu mu defee, dafa tracé ay yu bëri promesse yu gars yi defoon, waaye na leen defu leen ko. Appel à candidature defuñu ko, fouraas. Déclaration de patrimoine, fouraas.
Abroger loi amnistie, fouraas. Déclaration de abroger caisse noire, fouraas. Loi sur la criminalisation, fouraas. Supprimer quelques agences, ay agences yu Sonko ñëwoon wax ci depuis janvier 2025 ba tey ñu ngi ci ne juin lañ koy def, def ko. Waaw, léegi da ngeen daf ko war a toog di gis loolu, war a noppi quoi. Dama leen di laaj ba xam moom en tant que Sénégalais boobu dafa war a noppi quoi, parce que il a peur de vous ou bien? Rationalisation des dépenses gi dañ ko wax, gisu ko. Moom en tant que Sénégalais, comme tout Sénégalais, am na droit joxoñ baaraam ne lii ànduma ci, lii ànduma ci. Loolu yëpp furaas, amu ci droit. Mais vous pensez que dafa am ay maamu jàmbur yu moom Sénégal quoi, ñoo war a wax ni kii moo yow lii nga war a wax, waroo wax li balaa maa dee ñuy sóob naan mel ni ñu xeex àdduna, mel ni ñu xeex guerre mondiale, naan yow xeexoo woon lii. Bu ko neexee du xeex lii, xeex lii, am na ci droit am. C'est son droit le plus absolu. Bu ñu ñëwee nekk dañoo am benn projet de société, ñoo ne dañoo am benn modèle de société bu ñu war a créer, créer wuñ fi tous. Droit la képp kuy gor taxaw joxoñ leen baaraam.
Mais moo la nguur gi jeexagul, dara weesoogul.
Dama ne mais dañuy artu, artoo gën atte, artu moo gën atte. Loolu la wolof wax. Kon am na ci droit, wala day xaar ba nguur gi jeex ba pare bañ dem seen yoon mu doog a génn? Qu'est-ce que c'est que ça? Loolu fu mu am? Ñu def 2 ans ba gisul dara luñ fi teg, amul rupture, amul tous, amul droit wax, wala day toog bañ rey ko mu doog a génn? Moom c'est un artiste, dafa war a alerter sa population. C'est un artiste, loolu mooy liggéeyam, mooy rôle am. Il l'a fait et il doit le faire, kenn mënu ko teree def. Vous pensez que am ngeen nit yu nekk fii yu mën a tënk nit yi di leen tere bul wax lii, yow xeexoo, bul wax lii? Dama ne dañuy wax ba mu neex ñu, moomu leen ñu seen ginaar nenuñu.
Léegi moo Ñu ñëw ci texte yi.
Vous n'êtes rien. Ngaaka Blindé, big up.
Fi muy waxee ci lyrics yi.
Saa yoo ko yëgee waxal.
Waa léegi lyrics yi. Nee na tukkee jet privé du ma ko mën ci réew mu torox. Sa doom yi demoon jëli coupe boobu ba léegi ñu ngi jël, ñu ngi jeelu Maroc. Ndaw bu ñàkk xëy nguuram moo ko jaay. Te boo fi génnee dóor ay xeer dinañu la dóor ay bal. Ñi dóoroon bal bal la dóor ko fàllu seen jógati nañu fitnaal étudiants yi barey Abdoulaye Ba.
Léegi loolu boo woon Yàlla mën na ko dindi. Yàlla laa la wax de, waxuma Yàlla, boo woon Yàlla mën na ko dindi.
Parce que fii sax mi ngi
Yàlla laa la wax nag sa borom.
Waaw, parce que dafa laal actualité fii. Ñu tàmbali ak yow kaawu Maroc bi. Parce que nee na sa doom yi demoon jëli coupe boobu ba léegi ñu ngi jeelu Maroc. Te finalement gis nga daan gi dal ci kaw ñi nga xamante ni ñoom lañ tee Maroc, ba ñenn ñi jàpp ni est-ce que nekkul échec sunu diplomatie wala weesoogul naka lan moo ciy pexe sa njàngat.
Échec wala def naa ci live 100%. Échec suñu diplomatie la, suñu diplomatie moo naax saay, amul benn njëriñ. Balaa nga koo xam génnal fii. Boo de Sénégal, Sénégal genn xamu ko, tojuñu fenn, amuñu benn diplomatie. Ñii bu ñu ñëwee fii dafa gën a yàqu, dafa gën a yàqu. Fii nga gis nii muy Canada gii, ñi fi nekk, Sénégalais yi fi nekk, mënuñu fi defar, mënuñu fi defar, amuñu pour defar fi passeport. 6 mois ba 6 mois la ñuy xaar. Am na ñoo xam seen jàng da ciy yàqu, am ñoo xam seen liggéey da ciy yàqu pour renouveler. Benn valise lañ fi indi pour ñëw teg gars yi pour photo teg baaraam. Buñ ko yóbbee 6 mois lay def. Lan moo fi changé? Sénégalais yi ba léegi di galère fii. Qu'est-ce qui a changé? Li Ngaaka Blindé wax, lan moo ci changé? Donc suñu diplomatie moom moo la ñu humilier. On a été humilié au Maroc. Te dama joxe l'exemple bi nga xam ne de Y'en a marre, de Thiat, de Alioune Sané, de Fou Malade. Bu ñu demee Congo, ay terroristes lañ leen fa jiiñ, ay ñu ñëwoon pour déstabiliser l'État lañ leen fa jiiñ. Moment boobu ñu ngi reyanteeg Macky Sall fii ci champ citoyen bi ak champ politique bi, mais teewul Macky Sall def na lu mu mën pour dem loqati leen foofu noonu. Ñu ngoon ci kaso yi la leen fekk, kaso yi tàng, kaso yi garaaw, mënoon nañ fa dee, mu indi leen. Donc tey jii man dama gëm ni bu doon Macky Sall mën na leen, dina leen fa génne. Dama gëm ni bu Macky Sall nekkoon dina leen fa génne.
Mais ñii amuñu benn valeur, amuñu dara loo xam ne gars yi di leen xool, di leen respecté ba di leen jox seen i supporters. Supporters yaa ngi foofu noonu. Imagine toi, supporter def nañ fa un mois, ñu toogaat un mois, muy 2 mois yoo xam ne seen i njaboot gisuñu leen. Avant ñu leen jugé, 31 jours la def avant ñu leen di jugé. Def nañ ci Coupe d'Afrique bi, def nañ fa un mois foofu, seen njaboot gisuñu leen. Ñu toogaat fa ci kaso bi un mois, muy 2 mois. Léegi ñu war ñenn ñi ñu jox leen peine 3 mois, ñu war a toogaat 2 mois, ñenn ñi jox leen 6 mois, ñenn ñi jox leen un an. Suñu ñii mënuñu leen génn. Sonko dem fa jaabante, jël suñu avion présidentiel bi, taxawaalu fa ba taatam tàng, wëndaalu fa, tambaambaalu fa 3 jours. Xoolal ñu populisme def fa seen affaire politique yooyu, retourné ak loxo nen. Sako su supporter sax mënu ko indi fii. Ku dee yaa perte booy. Fii ku dee, xoolal, ku dee, ku politicien rey yaa perte. Ana suñu 86 morts yi, perte nañ.
Demoon nga Maroc?
Man demoon naa Maroc, waaw. Final bi maa ngi foon.
En final bi nga demoon?
Waaw, final bi laa demoon.
Parce que am na ay révélation yooyu ñu ci xamaloon ci sa dem gi Maroc.
Non, gars yi dañ doon wax naan ay mbedd mi, gars yi naar yaa ngi rey nit yeeg naa nga naa man leen dañuy fen. Après gisoo fi kenn koo xam naar yi rey nañ ko. Man yow danaa la waxal dara Sénégal, man je suis fier de moi.
Lu la yóbbu Maroc, Mollah, bu ñu revenir ci condition yi nga demee Maroc?
Non, xam nga ma kontaan ci man.
Lan moo la yóbbu Maroc?
Sama genre gi moo bëriwul Sénégal.
Waaw, lan moo la yóbbu Maroc, Mollah?
Man dama Dama laaj sama papa, damay woo sama papa ak sama yaay, naa leen: "Père, mère, mais merci waay." Ñëw ah, lu tax man leen? Mais da ngeen jur gor, da ngeen jur góor yàlla. Parce que Sénégal damay xool góor yàlla yu mel ni man bëriwuñ.
Ok Mollah, mais yow yow ñi nga am na loolu ci xamaloon ci sa condition yi nga demee Maroc, ñoo la taxaw, jàppale la, yóbbu la Maroc, nga mën a supporter gaynde yi.
Bëriwuñ ay ñoo xam ne duñu wax dëgg, dañuy topp nit di ko maral.
Tey yaa ngi nii di ñàkk rafetlu tey ji ni seen doxalin, te pourtant yaa ñu xamal ne ñoom ñoo la jàppale woon taxaw.
Waaye yow man ñaata yoon laa